Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Ayca mbokk yi, internet yi C'est le bon TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen siyaar bu baax a baax, di leen baalu ak si coono gi, di siyaar ñëpp, di nuyu ñi nga xam ñoo ne ci réew mi, ñi nga xam dañoo nekk ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Jaajëf. Tey nag mbokk C'est le bon TV, C'est le bon TV dafa ñëw tey ngir taataan la li nga xamante ne tey moom la askanu Sénégal tey di dundee fan yi yëpp, mu nekk affaire lu doy waar ci li nga xamante ne mooy di askanu Sénégal, jëm ci li nga xamante ne mooy di wàccaay élection yi, jëm ci li nga xamante ne tey mooy li nga xamante ne mooy repoussé yi nga xam ne war nañoo repoussé li nga xam ne moo di élection yi. Naam, am na ñu naan baax na, am ñu naan baaxul. Donc loolu moo waral ñu ñëw pour taataan li nga xamante ne moo di xalaat li nga xam ne askan wi am nañ ko jëmale ko ci seen réew. Kon du ñu def rek lu dul tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan bi, laaj askan wi ku ne indi ci li nga xamante ne mooy sa xalaat ci réew mi, ndax réew mi ñëpp a ko bokk.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Tey ñi yeewaale xol bu tooy, du mën a tey sax fan yëpp askan wi ñu ngi am lu leen metti jëm ci li nga xam ne moo di seen réew, muy ndaw ñi di mag ñi di suñu yaay booy ñëpp tey am lu leen metti. Ba tax na tey ñi ne dañuy pousse li nga xam ne moo di élection yi, ñi war a voté tamit li nga xam ne moo di ngir yokk li nga xam ne moo di mandat ki nga xam ne mooy président de la République. Naam, dafa waroon yem sax le 2 février, foofu la constitution conseil constitutionnel yemal ak moom, waaye nee nañ dañ koy yokkal feeg un an. Ndax loolu ñuy pousse élection yi, ndax am na yéen benn jafe-jafe bu am ci réew mi ba tax ñu mën a pousse élection yi? Loolu lañ koy laaj ngi mënu see xalaat. Balaa ma lay laaj la, damay nuyu naa la ba pare, baa ngi ci jàmm?
En fait Fall, maa ngi si jàmm, maa ngi lay ziar ba.
Naka liggéey bi?
Waaye santaat, ñu ngi si kawam.
Comme li ma la laaj léegi nii, lan mooy sa xalaat?
Waa, li nga wax dégg nañ ko, te àdduna bi yëpp sax laa wax dégg nañ ko. Mais de toute façon daal, man sama gis-gis laa wax de, parce que àdduna moom kenn ku ne sa point de vue ngay waxee. Mais sama point de vue mooy gisuma lu fi jar ay rapport élection quoi, parce que dëkk bi stable na, franchement parler. Xeex amu fi, xuloo amu fi, épidémie amul, dara xewul, waaw, dara amul, maanaam jàmm la, nit ñaa ngi dem di dëkk, kenn ku ne yaa ngi dox say service. Kon ça veut dire que ne amuñu benn ay. Bu fi ay amoon ñu yëg ko quoi, franchement parler, parce que lii stabilité, lii bu stabilité amutan lii du am. Kon dënk bi ça veut dire que stable na. Kon nag ça veut dire que Macky Sall day instant day def lu ko neex, franchement parler, parce que réew mi maanaam dañ ko koo joxoon si ay loxo yu set wecc, kon nañu ko delloo si loxo yu set wecc quoi. Parce que élection bu waree jot ba nga fixé date mu jeex, date bi jot, kon dañ ko war a voter quoi, mu jeex une bonne fois pour toutes, que le meilleur gagne, ki war a nekk président wuutu ko, wuutu ko quoi, mu jeex une bonne fois pour toutes. Mais li mu def nii kenn mënul comprendre ban genre la quoi. Jàpp élection ba 22 jours des nga tëbatam ne rapport des élections jusqu'à nouvel ordre, loolu kenn xamul ban genre.
Ba pare ñu ngi dégg sax ñaan mën nañu ko jàpp ci mois de août, ku ne xam ne mois de août Sénégal nan la war a mel ci wàllu inondation.
Waaw, surtout loolu. Waaw, dégg naa ñu naan le 25 août si je me trompe pas. Ah, te mois août maa ngi yaakaar naa sax inondation lay nekk, en plus si veillu màggalu Touba la, proche màggalu Touba la. Te instant boobu màggalu Touba moom bu jotee yaakaar naa mooy li ñu gën a dëgmal si événement fii si Sénégal. Kon donc foofu élection mënuñu ko fa programmer quoi. En tout cas de toute façon war naa xoolaat askan wi, xam ne ñoo ko bëggan jox ko carte, te instant yi doyal nañ si moom, la majorité doyal nañ si moom. Kon war nañoo delloo suñu réew avec légitimité ak si jàmm ak salaam quoi, parce que Sénégal pays de la teranga la, maanaam jàmm lan fi xam, comprendre nga, dal lan fi xam, xamuñu fi leneen lu dul maanaam jàmm quoi. Kon donc moom bu jàmm waree am si moom la war a commencer quoi, warul commencer feneen, franchement parler, man loolu laa gis quoi.
Ndax doxalinam pare na pour joxe réew mi?
Ah, mënuñu, ñun mënuñoo wax waaw, parce que lan moo tax mënuñoo wax waaw mooy li mu def nii nirul ko ne pare na pour joxe réew mi. Nguur nag dafa neex, boo si nekkee moom da ngay bëgg di gunaandaar rek muy dem.
Nguur nguuru Yàlla rek moo dul
Waaw, loolu moo dul jeex, loolu moom xam nañ ko, nguur gul nguuru Yàlla. Mais nag est-ce que moom xamee na ko noonu? Parce que ñaa koo xamee noonu moo tax mu toog ba jusqu'à présent ay 22 jours des élections mu ne rapport des élections jusqu'à nouvel ordre. Loolu xel mënu ko nangu.
Ousmane Sonko waxoon na ko na moom nekkul koo xam ne ay carte moo ko jël ci réew mi.
Parce que ñun ay Sénégalais la, ñun suñu xel mi ñoo ko moom, kenn mënuñoo bëlëf bëlëfee. Bu dee ay carte jëlee ko fi tamit, la ko fay jëlee du arrangement réew mi, du arrangement. Kon donc na ko joxe une bonne fois pour toutes si jàmm ak salaam quoi, moo gën, parce que Sénégal si jàmm lañ ko xam. Pare bañ nañ ba ne pays de la teranga, mais bu dee lii mooy am du pays de la teranga, parce que genre geste yi du teranga quoi.
Démocratie Sénégal dafa gën a lajj.
Waaw, sooxe na bu baax a baax, parce que gis lii am xam ne lii du démocratie. Ah, éliminer ay candidat, dugal ay candidat, ça veut dire que ne benn candidat moo éliminé wu, ñu bëgg a globale ñëpp Éliminer leen quoi, loolu tamit xel nangu ko.
Soo dee xool Sénégal, lu gën a ressource bu gën a am doole Sénégal, bu ñu gën a bàyyi xel, démocratie lañ doon bàkkee.
Waaw, loolu dëgg la, démocratie moom dañ ko doon, waaw, Sénégal dañ ko si doon naw bu baax a baax, mais nag instant mi ngi lajj moom, franchement parler, démocratie.
Démocratie lajj na. Boole koog mbay mu daanu.
Waaw.
Xiif, mar.
Maanaam li naan oppos market la, foo bës daal mooy metti quoi. Amul fu yomb, barki seen ama, parce que xam fan nga koy xamee les jeunes quoi, parce que jeunes yi gi nga gis fii ñu nekk nii taxaw, comprendre nga, liggéey rek lan def seen bopp, liggéey jaamu Yàlla, bëgguñu foo, bëgguñu sàcc, bëgguñu taxawaalu, mais amuñu liggéey. Parce que koo fi gis fii nii benn junni lay dàq journée, amaana mën na ko bañ a am, te loolu maanaam ñàkk réew mu dox moo waral loolu di am. Réew mi mu doxoon loolu war na am, parce que imagine toi nga xëy 8 heures ba 20 heures wala 21 heures, mënoo la global 5000 francs sa poche. Loolu c'est inacceptable, xel nangu ko, franchement parler.
Ay kay, xel nangu ko, loolu la wax. Mais Yàlla baax na, dañ góorgóorlu gën a taxaw, takk seen i digg, Yàlla dina ko soob bu neexee Yàlla, incha Allah. Jërëjëf, ñu lay sant bu baax. Ok, jërëjëf, ok. Ayca mbokk yi, ba tey ñu amaat beneen kenn ci nga xam ne ñooy di askan wi, war a wax li nga xamante ne moo di xalaatam jëm ci li wàccaay élection yi, repoussé bu ñu ko reposé, yan impact la mën a indi ëllëg réew mi, ak li nga xamante ne mooy suñu constitution, yan jafe-jafe la mën a indi, ak lan moo ci xalaat réew mi, ak kan mooy responsable actuellement ci li nga xamante ne mooy li xew. Sëñ bi, nuyu naa
la. Responsable mooy Macky Sall, jeex na. Loolu rek.
Responsable Macky Sall la.
Macky Sall la rek.
Pourquoi nga ne responsable Macky Sall?
Parce que mooy jalgati constitution bi. Heure bi nii moo koy jalgati ngir doole bi mu am, mais Yàllaa ko ëpp doole, dañ dem rek muy suñ kanam.
Ndax jàpp nga ne élection waroon naa mën a am?
Dafa war a am, dafa war a am, dafa war a am. Amul benn ba léegi mën na am, parce que décret am dañ ko war a contresigner, mais décret bi gars yi gisuñu ko. Mais balaa muy signer par premier ministre moo koy contresigner, gënagul, yaa ko gis.
Premier ministre dégg naa sa assemblée actuellement.
Ah ok, d'accord, démissionné. Kenn gisul, ñoom gisuñu décret bi, contresigné wuñu ko. Kon léegi lan moo fi am? Dara moo fi amul, benn crise bu fi am. Macky Sall moo am crise boppam, na ko réglal boppam, mbay peuple jàmm.
Est-ce que du ñaari liggéey moo am? Conseil constitutionnel fa la mbaxana doonee benn, tuumaal nañ ci ñaar, ndax buñ nangoo lii jàll, kon tuumaal nga ñun tuumaal dëgg la.
Tuumaal bi dañuy wax rek, waxu politique la rek.
Si buñ nangoo mu jàll.
Tuumaal bi waxu politique la rek, dara amu ci.
Léegi lan ngay dénk askanu Sénégal?
Nañu fagaru rek, bañ a taal, bañ a yàq, ñu fagaru rek.
Ba tey ñu dalal keneen la war koo laaj xalaatam moom it ci li nga xam ne mooy jëm ci tolluwaayu réew mi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, man lay siyaar bu wér wér.
Tey ñu ñëwoon laaj leen seen xalaat pose gi ñu pose élection yi. Actuellement assemblée ñu ngay nekk ci pour voter li nga xam ne moo di loi bi ngir yokkal mandat ki nga xam ne moom président de la République.
Ah, loolu moom boo ma ko waxee naa sawar a tontu moom. Loolu moom wax dëgg Yàlla, man sama gis-gis, ñu jaay Sénégal, ku nekk ñu jox ko wàllam mu dem.
Merci. Ay ca jaay Sénégal jox ko wàllam, ndaw séddale bu metti dana naqari, lu naqari séddale ngi noonu.
Waaw, lu Macky Sall def moom ànduñu si ñun seen yi, parce que ñun dañoo sonn. Wax dëgg Yàlla, nit ki moom boo fexee ba wax dara rek, affaire dañ ko teg su norme quoi, parce que ñun dañoo sonn. Jeunes yaa ngi fii ba léegi pour ñu am liggéey sax, liggéey bu normal sax problème la. Ñoo ni fi du taxawaalu. Suñu jabar yi sax, wóor na Yàlla la wax ne dañoo sonn si ñun. Ngor rek moo leen bàyyi si kër gi. Dañuy toog toute la journée, 100 francs sax bu ñu yóbbu suñu kër problème la. Nañu Macky Sall dimbali wur sooli. Kenn waxul liggéeyul, waaye nit ki boo demee ba population bi sonn si yow, da ñu war a may keneen ñëw toog. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Acte yi muy posé pare na pour joxe réew mi.
Macky Sall lu ma gisee nii, yaakaar ma dina joxe réew mi quoi. Macky Sall dafa mel ni dafa bëgg a toog, dafa bëgg jaay doole toog ci réew mi, indi ñu fitna. Te Sénégal booy xoolee jamonoy Senghor ba léegi, jàmm lañ mës a xam. Ku ñëw day toog, bu ñu demee ma réew mi soxlatuñ la, nga dem, keneen ñëw toog.
Lan mooy sens dialogue ba mu njëkkoon a woote? Ndax Ousmane Sonko dana du dem. Ndax wootewul dialogue tey Ousmane Sonko, est-ce que amul dëgg seen kaw?
Non, Ousmane Sonko am na dëgg seen kaw, parce que tuumaal nañ ko su lu ne, wax nañ ko fii violé na fi, amuñu preuve. Wax ñu fi leneen ak leneen, amuñu preuve. Kon nañ bàyyi doomu jàmbur bi, comme population bi Ousmane Sonko nañ bëgg, na Ousmane Sonko ñëw toog falu moo gën. Waaw, loolu moo ñu gënal ñun.
Est-ce que pousse élection yi du pour mën a juger Ousmane Sonko, juger Diomaye Faye, pour mën a caler li nga xam ne ñooy candidat potentiel yi nga xam ne ñoo ko mën a gagner ci élection présidentielle? Ndax taafantaloo Karim la, waaye mbir mi du Karim, dafa mel ni.
Waaw, loolu yëpp pour def seen mag yu kese la. Loolu yëpp def mag yu kese la bu ñëw nax ñu. Dañoo sonn. Waaw, ñun jeunes yi dañoo sonn. Population baa ngi nii, xoolal town bi lu mu demee. Jeunes yëpp dañuy toog fii du daan seen doole, 100 francs bu ñu yóbbu seen kër amul. Chaque jour lacrymogène yeeg di ko dóor si kër jàmbur yeeg lu nekk, loolu du yoon. Waaw, fan yi passé rek lañu blessé benn fi benn boy, papaam yorul, yaayam yorul. Ñun jeunes yi ñoo def suñu délégation, ku nekk génnee 100 francs cotisé, yóbbu ko hôpital Dial Diop bi nii pour mën koo faj. Waaw, loolu du yoon.
Loolu du yoon. Moo tax tey jii buñ gisee ni Macky Sall coupé na internet bi, nangu licence Walf, tëj ko.
Loolu yëpp du yoon. Loolu yëpp du yoon. Loolu yëpp parce que dafa gëmul boppam. Bu gëmoon boppam du tëj internet bi, ñu si sonn. Du yoon vraiment, ñun sonn nañ.
Suñ ngor rek moo ñu fi bàyyi. Kon mënoon dem si agressé def naka sunu noonu, waaye ñun doxuñu si yooyu.
Aja, suñu yaay boo leen dalal, mu war a wax xalaatam. Lan ngay wax Macky Sall mi président de la République ñu mi xamante ne benn weer a ko fi desee, lan la bëggal Sénégalais yi?
Nañu Yàlla may jàmm ak salaam. Waaw, problème daal bëgguñu ko ci réew mi. Dañoo bëgg jàmm, bëgg salaam, ndax fu mu toll ni bu problème amee duñu mun a jaay. Da ngay dem jëndi sa bagage war a jaay, ñu ne marche am na wala manifestation, doo mun a jaay. Da ngay obligé teg sa bagage muy yàqu. Bu dee luy nëb day nëb, te fi nga ko jëndee boo ko fayul day ñëw taxawu la.
Te kenn du la remboursé.
Waaw, te kenn du la remboursé. Lu ñu sañoon daal, jàmm am ci dëkk bi. Jàmm rek la ñuy naan. Fu ñu mun a toll, jàmm la ñuy ñaan. Yal nañu Yàlla may jàmm ak salaam.